Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah annabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Qaalu subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal aliimul hakiim. Waj'al kalaami raashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yu baax yu tedd yi, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di ziyaare, ñi ngi leen di jaajëfal, ñi ngi rafet lu baax suñu ànd ak yéen, ñi ngi leen di bàyyi xel bu baax, di wax ne ñi nga xamante ne mooy téere biñ fi publier woon, mooy kitaabu ilmul asraar bi. Loolu moo nekkoon jusul awal bi. Jusu saani bi ñëw na, mooy numéro ñaareel bi. Boobu jot naa génn, numéro ñaareel bi. Bii nag téere la boo xamante ni indi nañ ci lenn ci ay tur Yàlla yu wér ak lenn ci xam-xamu sulmaani yu, xam-xam bu ñuul. Dajale nañ fi xam-xam bu wér a wér daal, ak xeer xam-xam yu wóor, yu wér a wér a wér, ci yoo xamante ni day yombal oto ak xeeti xam-xam yépp rek. Bu ngeen xoolee benn page faxarase bi laa leen fotol noonu, waaye des na yeneen page pour bu ngeen liiree mën a xam lu nekk ci biir. Waa bu ngeen liiree mën a xam lu mën a nekk ca biir. Indi nañ ci ay njariñul yenn ci njanaaw yi, indi nañ ci xeeti yu baree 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 bari yoo xamante ni ci xam-xam la bu wér te nit ñi yitte woon nañ ko lool. Moo la leen di leer na leen gisu saani bi mi ngi noonu, mooy xaaju ñaareel bi génn. Képp ko xam ne yitte woon na ko rek, benn boo nekkee Ndakaaru mën nga ko am Ouest Foire, soo nekkee Touba mën ngaa woote rek ñu defaral la ko. Foo mën a nekk ci réew mi, mën nañu fexe ba nga jot ko ci livraison gratuite. Waaw, mën nga fexe ba nga jot ci, incha Allah, foo mën a nekk ci réew mi. Xam na moom leen doon présenté rek. Képp ko xam ne Yàlla dogal na nga yittewoo ko rek, boo jokkoo ñu dana ko jàpp ne rek, incha Allah. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum.